Jërë ngeen jëf. Loi parrainage bi ñu ne njiitu réew mi Macky Sall da ko roccuwaat démb. Honorable député Aymérou Gningue, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, xëy na di leeral ci L'Observateur la ci am. Nee na du loi bi jëm ci parrainage bi la ñu retiré, waaye projet de réforme bu code électoral bi moom la gouvernement bi bëgg a retiré ngir xaar ba ay waxtaan ak i déggoo am ci diggante parti politique yi ak société civile bi ci anam yi ñu war a doxalee loi parrainage bi. Bu ñu ca noppee, jël yóbbu Assemblée nationale jox ko député yi. Ñoom député it, délai 10 fan la ñu am ngir xool ko laata ñu koy woote. Sud Quotidien nañu ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye leeral na coow li. Nee na kenn retiré wul loi bi, ndax loi bi approuvé nañu ko ba promulgué ko ba def ko ci journal officiel bi. Waaye waxam jooje, journal bii di Sud Quotidien nee nañu yayul opposition bi, ndax ku ci mel ne Cheikh Bamba Dièye ay caaxaan la ko jàpp. Réew mi Quotidien nañu en tout cas coow li ñu dégg démb ci retrait loi parrainage bi, coow leeg mbambuli bari na lool ci réew mi. La cloche mel ne ku naan ko munta baree bari ba raw jaxasoog lëbëjoo gi am démb ci alxames ci réew mi ci retrait loi parrainage boobee. Ne lu ne dégg nañ ko ci Soleil national nañu dara retrait gi ñuy wax ci loi parrainage bi dara amu ci, lépp ay sos laa ki nara ki kàcc intoxication, ndax loi bi moom béy wéy na mbuus. 11 fan ci weeru mai ca la ñu ko promulgué woon, ci ëllëg sa ñu def ko ci journal officiel bi. Yaa xam bay nañu ci Direct Info ku taxaw naan dañu retiré loi parrainage bi, yaa ngi wax loo xamul. Journal bii di Direct Info li mu xamul ba di ko laaj moo di retrait gi ñuy wax ci loi parrainage bi, ana lu nekk ci ginnaaw jëf ju ni mel. Las mel na ku koy tontu ne journal bi mi ngi ñuy xamal ne njiit réew mi Macky Sall ay njumte di erreur yu mu defoon moom la bëgg a joyanti, moom la bëgg a rectifier. Waxtu xiiru jot na. Record yéenekaay moo ko xëy bind. Gaynde Sénégal yi war a football tey ji ak réewum Croatie ci match amical ñoom lay waxal. Journal bi boole ceek tegal ñu classement bi mu jàpp ne moom la entraîneur bi Aliou Cissé nar a teg tey. Stade yéenekaay nañu cin bu nare neex bu baxee ci nga koy xam. Croatie Sénégal tey ji 4 heures ci ngoon mooy avant goût bu Coupe du monde bi. Footballkatu Sénégal bi mas a goûté Coupe du monde di Alaaji Ousseynou Diouf ne ci xët mu njëkku Les Échos, Sénégal am na ay individualité waaye ba léegi amaguñu équipe. El Hadji Diouf ne suñu bëggee yëf yi dox, équipe bi kenn ku nekk da ngay xam sa place, star équipe bi xam seen bopp, joueurs yi xam seen bopp, yanukatu ndox yi xam seen bopp. Diouf ne li doy waar moo di ba léegi kenn xamul kan mooy doon góolu Sénégal ci Coupe du monde bi. Ñu dëgg bal bi te bëre ji. Modou Lo Balla Gaye 2 combat ba taxaw na. Sunu lamb nañu Gaston Mbengue moo taxawal combat bi, tuddee ko drapeau Macky Sall. Combat boobee sunu lamb tuddee revanche du siècle, mu di Balla Gaye 2 Modou Lo, 1er janvier 2019 ci la ñu koy bëree. Ku nekk nag ci ñoom ñaari mbër yi li ñu la fay moo ëpp fuuf li ñu fay roi des arènes di Bombardier. Ngor toj na démb. Bi leen L'Observateur, benn xale bu jigéen bu sant Aan moo fa doon fiire jëkkëram ba mu jaral ko mu taal boppam. Xale bu jigéen ba, journal bi dañu ma nga hôpital Dantec nekk ci diggante dund ak dee. Jëkkër ji benn paawu tubaab la bu fekk baax France, am 65 at, maanaam 65 ans.